شهر رمضان الذي
Guddik 27 ga, muy 27e nuit, guddi googu muy guddi 27e nuit, muy 27, ku ci julli 12 rakka, rakka bu ci ne gannaaw Fatiha inna anzalnaahu fi laylatil qadri 10 yoon, des na ko bindal tiyaaba ju toll ne limu bis yi ci àdduna bi yépp, te bu dekkee ca mbooloom yonent ya lay bokk. Guddik 27 ku ci julli 12 rakka gannaaw Fatiha inna anzalnaahu 10 yoon, des na ko bindal tiyaaba ju toll ne limu bis yi ci àdduna bi yépp, te bu dekkee ca mbooloom yonent ya lay bokk lañ koy boole. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Di la wax rek, bu fekkee ne abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi tey seen vidéo bi, ndax fii wàllum diine rek lañ fi jàngal incha Allah ak secret yi am solo. Di la ñaan rek nga abonné seen vidéo bi te partagé ko bu baax a baax. Di la ñaan rek ci Laylatul Qadr gi nga bañ ñoo fàtte, fasaale ñu bu baax a baax a baax a baax. Di sàkku si yéen ñëpp ay ñaan yu baax, di ko sàkku si yéen. Jërë ngeen jëf.